Dafa jàll ci bët, te la bët day moom lu doy waar la. Mu kàllaf mu ne war nay sàmm ay bëtam ba bañ caa xool lu wërta xool. Bokk na ci xool yi ñuy aaye nag muy xool mbokkum jullitam xool bu ñaaw boo xam ne bu ko kooku ne jàkk rek daal di xam ne moom mi ëmbalu ko aw yiw. Ab jullit daa war a jàpp mbokkum jullitam ne boppam, bu ko def waaye waru koo xool nag xool bu ñaawee noonu. Bu dee nag kooku jullit la waaye day kàccoor, maanaam day def lu Yàlla aaye te du ko làq-làqal, da koy fësal ñi di ko gis. Wala muy ab yéefar, ñoo ñaar moom du yem rek ci xool leen xool bu ñaawa ñaaw, waaye dañ leen a war a jàmbu, ndax xëy na ku leen jàmbu ba ñu xat, bu dee kàccoor ba dana tuub dellu ci rafetal, bu dee yéefar ba dana xat ba tuub dugg ci lislaam. Nga xam ne képp koy jàmbu jàmbu goo xam ne ngir Yàlla rek a tax, jàmbu ga mën naa yàgg lool. Waaye nag bu dee jàmbu goo xam ne moom wàllu bakkan dong la, daañu la ca may 3 fan dong, waaye doo ko sañ a weesu. Lislaam daa jàpp ni nit dana di mer ak a jàpp mer lum néew néew, waaye nag ku mere moroom ma am lu ko naqari ca moom daal ba tax mu jàmb ko itam, bu mu ko weesale 3 fan, te wàllu bakkanam dong la. Su 3 fan ñi matee na ko daal di nuyu te defaroog moom, nuyu ko jàmmanteeg moom, daal di jeexal rek jàmbu ga. Bu dee na da koy jàmbu jàmbu goo xam ne moom Yàlla rek tax daam lu mu koy aaye lu Yàlla bañ te nangu ko bàyyi te mënu ci dara, te daam lu mu koy digal ni ki julli te du ko def te mënu ci dara, lu mel noonu mën na koo jàmbu jàmbu gu yàgg-yàgg, ndax bëgg koo labiré, bëgg mu xat rek ba bu dee jullit baa mu tuub dellu rafetal, bu dee yéefar baa mu tuub dugg ci lislaam, bokk ci waa lislaam. Jàll ci xool yi nga xam ne ñoo aay. Mu ne góor sañ ta xool jigéen joo xam ne jaambur la ci moom, lu may rek kanam nga dong ak téng ya. Jigéen joo xam ne jaambur la ci yow mooy koo xam ne araamu la ci sëy, moo xam nag mi ngi sëy moo xam sëyut, kooku la nga sañ a gis ca moom mooy kanam nga ak téng ya. Kanam nga moom bu fekkee ragaloo ci xool ba fitna te it xooloo ko ngir bànneexu ca xool ba, kon mën ngaa xool kanamam. Waaye nag moom jigéen ji itam war naa sàmmoonteeg bu dee génn mbaamu nekk foo xam ne ab jaambur bu góor mën naa dox ba yem ci moom, mu sàng lépp yaramam ba mu des kanam gaag téng ya. Am na sax ñuy aaye xool kanam nga ci ñenn ñi ubbee, waaye li ñu sukkandikoo daal ci gis-gisu Malik ak sax ñu bare bare ci borom xam-xam yi mooy jigéen ji sañ naa feeñal kanamam ak tengam bañ koo muur. Góor itam lu mu doon doon jaambur ci moom mën naa xool kanam nga ndegam ragalul ca xool ga fitna, jublu ci itam bànneex. Bu dee nag jigéen ja da ngeen a araamante araamante goo xam ne gu yëy la, kon da nga mën a xool bopp baag loos wa ak loxo yaag tànk ya. Nga xam ne jigéen ji bu nekkee koo xam ne góor la gum araamanteel araamante gu sardi wéy, mën naa bañ a muur kanamam ak baatam ak ay loxoom ak i tànkam. Mu ne itam bépp photo boo xam ne kooka mën na koo xool am ca bànneex bu koy taxa mooy Yàlla, araam na mu xool ko. Moo xam nag photo ba image boobee dañ koy feeñal ci télé wala ci théâtre wala ci journal yi mbaa ci mbedd yi, moom daal lépp loo xam ne su ko xoolee rek mën na ko yóbbu ci mooy Yàlla rek, day araam mu xool ko. Moo xam góor la moo xam jigéen la, ku ci nekk daal nay moytoo xool loo xam ne mën na ko yóbbu ci mooy. Ba ci sax xale bu góor bu rafet boo xam ne Saxul sikkim, dañuy bañ góor ni moom di ko xool xoolu bànneexu, ndax bu dee kuy def yëfi ngóor jigéen a yooyu mën naa am xelam nekk ca loola. Te sax nun loolu du suñuy mbir, mel na ne xëy na waa taax yaag tubaab ya léegi daal la xaw a juux ci réew mi ba ñu ko fi tudd, waaye ci cosaan daal moom mbirum ngóor jigéen demu fi woon noonu. Waaye nag léegi moom siiw na ba am ñu koy tuddoo di ko fésal. Ba tey itam jigéen bu defee ne bu xoolee xale bu góor bu rafetu noonu te saxagul sikkim mën na ko yóbbu ci jéema mooy ak moom Yàlla it, ba tey kon dana araam mu xool ko, ndax lépp lu yóbboo ci mooy Yàlla rek dañ ko war a wattandiku. Saa yu xoolee nag loo xam ne araam naa xool, mu daal di bàyyi fa saasa saasa, kenn du ko bindal bàkkaar ca xool boobee, waaye nag bu jàllee xool rek ñu bindal ko bàkkaar ba. Mu ne bokk na ci xool yi aay lool nag di xool sa mbokkum julit xoolub xeebeel mbaa xoolub gëddaate mbaa xoolub xuppaate, ndax ni nga xamee làmmiñ mënees na caa xeebaate, mënees na caa gëddaate, mënees na caa xuppaate, bëtit noonu la. Kon nag araam na ci ab julit muy xool mbokkum julitam xoolub xeeb mbaa xoolub gëdd mbaa xoolub xuppaate. Ku amee bët bu aay mooy koo xam ne Yàlla def ay ci bëtam, nga xam ne bu xoolee rek lam xool daldi sikk mbaamu yàqu yaxeet. Loolu Yàllaa ko def, daa am ayu bët ak ayu làmmiñ ci kaw dogalu Yàlla. Kuñ xam ci moom nag ni moom mi Yàlla def na ci moom ayu bët ba lum xool rek loola asaru, buñ ko xasee xàmmee dañ koy wax muy toog ci këram bañ a génn di xool yëfi jàmbur, loolay ayubu ñu di ko topp naa ko fayal, ndax yaa ko war a fay, yaa ko xool bali ci xew xew ci. Borom bët bu aay boobu lépp lu mu xool ci bëtam ba mu asaru moo ko war a fay. Mu tekki ne kon dañ koy tëj ci këram ne ko bul génn, del toog rek bala ngaa génn di lor sa mbokki jullit. Waaye daa mel ne ñoom dañ koo xamoon ci yooyu jamono man koo ràññeel, waaye ñun suñu jamono ji daa mel ne mënunoo xàmmee borom bët bu aay ak borom bët bu aayut. Waaye àggoon na ci ñu xàmmee ko xàmmee goo xam ne hadis ba sax day wan ne bu kenn xoolee kenn bët bu aay noonu ba dara dal kookee ñu xool ana nuñ koy defal faje ko ko. Booy jàng ar-risaal da nga ko gis ca mujj ga ak ci yeneen téere hadis yi.